Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu di leen ziyaar. Mbokk yi, ñu déglu vidéo bii nga xam ne ku ñuy wax jëmm ji ñuy wax Nurullahi moo cay wax.
Borom Tuubaa Yàlla la, nañ ko sellal. Loo gis mu am, xamal ne moo ko tàllal. Waxtaane daam day yokk ay maqaama, day yéegi góor di bijji ay karaama. Wal ilaahul maalikul azmaani, wal ilaahul xaaliqul akwaani, wal ilaahul xaaliqul amlaaki, rabbi samaai malikul muluki, wal ilaahul xaaliqul insaani, yàllay mbindee fi malikul rahmaani, wal ilaahul xaaliqul quraani, wal ahadiisu sayyidil maamuni. Lépp lu am, lépp lu am, Borom Tuubaa ko bind. Ku am lu baax moo la ko jaay nga jënd.
Tey man si Nurullahi mi damaa foog ni dafa am yu muy jëfandikoo daal. Maanaam est-ce que nekkul ni ñu mel nii dafa am yu ñuy naan bala ñoo def vidéo, wala ñu koy jël, wala ñu koy jëfandikoo, yoo xam ne day leen tàqale ko seen sago? Ndax damaa xam ne njomb yu rëy yi mu wax ci vidéo fi mu ne daa boo ko doon natt benn moom moo taalif xasida gi, wala kam yi dellu ci jëmmam mooy seen koy loolu yi, moom moo taalif xasida gi. Waaye ala kullin moom moo koy véhiculer, moom la ñuy leer. Maanaam lim ci def ci ay njombe kenn mënu koo misaal. Maanaam lépp loo xam ne àq suñu borom la azza wa jal, te Sëriñ Tuubaa jàngal ne loolu àq Yàlla la, nga xam ne kenn waru ko jox ab mbindeef, yépp melokaan yépp la rëkk ci suñu borom bi taala jox ko Sëriñ Tuubaa. Loolu di lu doy waar, te loolu li ko waral nag mooy ak réer. Ak réer moo ko waral, ak réer bu tasaaroo moo ko waral, maanaam ak ñàkk jàng ak réer. Wallahi lii moo taxoon Sëriñ Tuubaa joo nga xam Sëriñ Tuubaa di soññ lu bari sàkku xam. Lii moo taxoon Sëriñ Tuubaa di wax naan: yaa ma'shara shubbaani in xiftum xajal fa qaddimu taalluman ala amal, fa qaddimu al aqaida sunniya mujarradatin an firan wa mirya. Waaw, Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu boo dem Tazawudu Shubaan da lay wax ne la: yéen waxambaane yi, bu fekkee ragal ngeen gàcc ëllëg yomal xiyaam, bu yomal xiyaam yi ngeen am gàcc, na ngeen jiital sàkku xam-xam ci jëfe. Te it bu ngeen sàkku xam-xam, na ngeen njëkk a sàkku, na ngeen jiital xam-xamu pas-pas. Fa qaddimu al aqaida sunniya, pas-pas yi dëppoo ak sunna Yonent bi alayhi salaam. Muy ñàkk pas-pas ak ñàkk jàng ak réer moo ko yóbbee yu mel nii, maanaam ak ñu mel ni ñoom, ndax bari nañ lool. Waaw, xam nga tamit kadalika li Sëriñ Tuubaa waxoon ci Tazawudu Shixaar: man kaana jaahilan bi fardihi walam yasal fa nafsahu abada wa zalam. Da ngay xam ne kon lu mel nii rek moo ko taxoon a jóg. Képp koo xam ne da ngaa réere say farata, réere say diine, te xamoo ko, jéemoo koo xam, alak nga sa bopp, tooñ nga sa bopp. Loolu Sëriñ Tuubaa ko wax: man kaana jaahilan bi fardihi walam yasal fa nafsahu abada wa zalam. Ñàkk a jàng ak ñàkk a maanaam sóobu ci yoonu xam-xam ba gindi ko, loolu moo yóbbu kalaasu jëmm ji muy Sëñ Musa, maanaam Nurullahi mi ak ñu mel ni ñoom ci xeetu réeraange yi nga xam ne dañ koy wax ba pare nag léegi-léegi ñu di ko layee li ñu tuddee alfanaa. Léegi boo xoolee ci biir wax ji, maanaam melokaani suñu borom yi la jël: al rububiya, al uluhiya, al xalq. Maanaam li nga xam ne suñ Tuubaa radiyallaahu anhu jàngal na lii melokaani suñu borom, te dañ ci ñëw bu soobee suñu borom azza wa jalla. Maanaam nañ ko def benn par benn. Maanaam Sëñ Nurullahi, lii nga wax fi ci ay njombe ak ay njaaxum, mu nekk loo xam ne wax dëgg Yàlla daa waroog tawxiid. Maanaam ci koo xam ne yow da ngay présenté Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu, yow maanaam ab jullit wala boog ab murit, li gën a yey ci moom wala li ko njëkk a war mooy tawxiid. Waaw, wa afdalul ulum bil itlaaqi tawxiidu rabbina ala ittifaaq. Loolu Sëriñ Tuubaa moo ko wax. Maanaam yow li la waroon mooy nga dellu ca daara ya toog jàngi tawxiid ba xam sa borom azza wa jal, doo ko ñëw ci penc bi. Waaye da ngay war a gis suñu borom mi azza wa jal. Léegi nañ ko topp benn par benn, ñu xool melokaan yi mu jox suñu borom ak ñi dem laaj Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu, ndax lii mu wax maanaam waxi Mustafa ji mooy waxi dëgg, wala li Sëriñ Tuubaa bind jëmale ko ci suñu borom mi azza wa jal mooy wax dëgg. Ndax ñaari wax yi dañoo kontartoo, dafa am bu ci wér. Bismillah.
Borom Tuubaa Yàlla la, nañ ko sellal.
Dégg nga de, Borom Tuubaa Yàlla la, nañ ko sellal. Lan mooy Yàlla? Al ilah. Maanaam bu fekkoon dafa wax Yàlla rek yam ci, man ne sa ko dégg daa jublu wax al rabb wala mu jublu al ilah, waaye ba mu nee nañ ko sellal rek, al ilah rek la mën a jublu. Maanaam Sëriñ Tuubaa daal ilah la, la iyaazu billahi azza wa jalla. Léegi suñ nuur laa kaay mu yóbbu la ci xasida gu ñu wax Faydul Ganiyyil Mughni.
Faydul Ganiyil Mughni genn xasida goo xam ne Sëriñ Tuubaa moo ko taalif ngir di jàngale pas-pas. Wa Faydu Ganiyil Mughni kitaabu aqidatin, aqidatu ahlillahi yawma liqaa'ihi. Sëriñ Tuubaa lan la wax? Ne yow nee nga su Borom Tuubaa Yàlla la, nañ ko sellal, yaa ko wax. Léegi Sëriñ Tuubaa nee na: antiq lisaanaka wa amin bil janaan, yaa taalibal fawzi bi afdalil jinaan, anna ilahana al ilahu al ahadu alsamadu almukarrimu almultaxadu, wala ilaha gayruhu wala shabih lahu wala lahu nadirun ya nabih. Sëriñ Tuubaa nee na Yàlla ji nga xam ne moom lañu jaamu kenn la, te mooy suñu Borom bi azza wa jal, waaye du moom. Te suñu Borom moom mooy kilifa ga nga xam ne ñëpp dañu aajowoo jëm ci moom, te moom aajowoo jëm ci lenn ba kenn ba fenn. Te amul beneen Yàlla bu dul moom. Benn Yàlla fi am, te mooy suñu Borom bi azza wa jal mi sàkk asamaan si, te mooy ki ñu war a jaamu. Amul beneen Yàlla bu dul moom. Yow nee nga moom Yàlla nga. Sëriñ Tuubaa nee na wala ilaha gayruhu wala shabih lahu wala lahu nadirun ya nabih. Amul benn Yàlla bu dul moom. Amul beneen Yàlla bu dul moom, amul kum nduróoleel. Waaye léegi laaj bi mooy, li nga wax mooy dëgg wala wax ji mooy dëgg? Bu fekkee li nga wax mooy dëgg, kon yow weddi nga ka ngay woote woo di ko def, ba di ko def suñu Borom bi, weddi nga ko moom, weddi nga ko. Bu fekkee yow ci jëmmam yaa waxul dëgg, kon génnal ci yi nga nekk te dem sàkku ji xam-xam. Maanaam jàngi moo la war. Dem tërlu Tasawudu Sixaar ak nii téere Sëriñ Tuubaa yi moom moo la war. Kon ñaari wax yi waroon na lool. Ñaareel bi, Sëriñ Tuubaa wax ne wa, maanaam suñu Borom yëpp, wa jalla an saaxibatin wa waladin wa walidin wa jasadin wa baladi wa an musharikin taala fi lfiaal wa gayrihi Tuuba li mudmini fiaal. Maanaam keneen koo xam day ñëw di bokk ak suñu Borom bi taala nguuram gi, suñu Borom bi azza wa jalla daa jomb ci loola. Yemul ci loolu, Sëriñ Tuubaa lan la waxaat? Shahidtu bi anna Allaha la rabba gayrahu. Shahidtu bi anna Allaha la rabba gayrahu. Maa ngi seede ni suñu Borom bi tabaraka wa taala beneen buur bu ñuy jaam bu dul moom amut. Waaye léegi kaay nga leeral ma nag, lii nga wax moom mooy dëgg wala li ñu wax mooy dëgg? Maanaam ad-diddaani laa yajtami'aan, maanaam ñaari yu sofaanoo, maanaam duñ daje. Li nga wax mooy dëgg wala li ñu wax mooy dëgg? Ay yu ñuy àggale.
Loo gis mu am, xamal ne moo ko tàllal. Waxtaane daam day yokk.
Nee na loo gis mu am, xamal ni moo ko tàllal. Maanaam loo gis mu am rek, nee na Sëriñ Tuubaa moo ko tàllal. Subhaana al-hayyi al-qayyuum alladi laa yamuut. D'accord.
Ay maqaama day yéegi góor di bijji ay karaama.
Loolu amul problème.
Wal ilaahul maalikul azmaani, wal ilaahul xaaliqul akwaani, wal ilaahul xaaliqul am.
Nee na Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu moo bind jamono, moo bind mbindeef yi. Xool woowu dóor, xool woowu tuuma wu rëy mu teg Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu. Moom nee na Sëriñ Tuubaa ci jëmmam moom moo bind mbindeef yi. Waa kaay, kaay ma yóbbale ci xasida ak ik fi nii. Sëriñ Tuubaa nee na: yaa xaaliqal xalq, lixluq maa ashaa abadan bil bishri wa sofi wa ridwaani yallahu. Yàlla, yow yaay ki bind mbindeef yi, maanaam mbindeef yi ci jëmmam yaa leen bind. Yow sa jëmm yaa leen bind. Yow mi leen bind nag, maa ngi lay ñaan nga bindal ma la ma soob ba faw. Ban wax moo ci dëgg? Sa wax ji mooy dëgg wala wax Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu? Sëriñ Tuubaa te nee na: yaa baari al xalq, qud li nafa duuna adan wa qud li al ajra lil jannati allahu. Yaa baari al xalq, Yàlla, yow mi nga xam ne yaa fent mbindeef, yaa leen fent. Anta al musawiru xallid lin nabi bushara wa sawiran liya duuna al makri Allah. Loolu Sëriñ Tuubaa moo ko wax. Nee na moom moo bind mbindeef. Yemul sa loolu, nañ jàll.
Rabbi samaa'i malikil muluki.
Nee na Sëriñ Tuubaa mooy borom asamaan, mooy buuru buur yi. Waa kaay, kaay ma yóbbale ci karam naa. Sëriñ Tuubaa nee na: laka sama wal araadi wal hawaau bila musharikin li yarud man shirkuhu baana. Laka sama wal araadi wal hawaau bila musharikin li yarud man shirkuhu baana. Lii Sëriñ Tuubaa moo ko wax ci xasida karam naa. Sëriñ Tuubaa nee na: yow Yàlla, asamaan si yow yaa ko moom, suuf sa yaa ko moom, air bi yow yaa ko moom, te kenn bokk ak yow, amul keneen koo xam ne yéen ñaar ko moomandoo. Maam ki ñu naan kii ak Yàlla ñoo bokk asamaan si moom ko, wala bokk suuf si moom ko, wala bokk air bi moom ko, déedéet, yow képp yaa ko moom.
Nag ma tàggatal ñi nga xam ne seen bokkaal daa feeñ. Waaye léegi li nga wax mooy dëgg wala wax Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu mooy dëgg? Yow nee nga Sëriñ Tuubaa nee na maanaam subhaana al-hayyul qayyuum allazii laa yamuut. Maa yow melokaan Yàlla yii nga jël Sëriñ Tuubaa jagleel ko suñu borom bi azza wa jalla, moom nga jël rekki. Maa yow suñ nuur laa su ma daje woon ak yow damay laaj yow léegi su Yàlla lu mu dese, Yàlla lu mu dese, lu mu dese ci melokaan yan. Yemu ci loolu, Sëriñ Tuubaa lan la waxat? Qad aqbala al xayr mimman la sharika lahu fi l mulki walhamdi israaran wa iclaana. Qad aqbala al xayr mimman la sharika lahu fi l mulk. Sëriñ Tuubaa nee na suñ borom bi azza wa jalla mooy ki nga xam ne la sharika lahu fi l mulki walhamdi israaran wa iclaana. Amul kenn koo xam ne bokk nag moom nguuram gi, lépp moo ko moom, asamaan seeg suuf seeg mbindeef yeeg géej geeg animal yeeg lépp loo lu bëgg mën a teg suñu borom ko moom ak moomeel. Te loolu Yàllaa ko njëkk wax. Waaye yow kenn du wax ak yow ci Alxuraan, yow ci mbindum sëñ bi la ñuy wax ak yow. Sëriñ Tuubaa nee na suñu borom azza wa jalla amul keneen koo xam ne am nga tuuti moomeel ci nguuram gi, lépp moo ko moom, ci lu feeñ ak ci lu nëbb. Nga ne moom moom asamaan, moom moom suuf, moo bind nang. Yaa maalikal mulki lii wasaata duuna jawan fil mulki wal malakuuti. Ci ik fi nii Sëriñ Tuubaa ko wax. Yow Yàlla yaay ki nga xam ne yaa maalikal mulki, yow yi nga xam ne nguur gépp yaa ko moom. Yaa feneen mu wax la yaa maalikal mulki yaa man jalla an qawadi, maanaam lépp luy moomeel asamaan ak suuf lépp maanaam sa moomeel. Feneen mu wax ne yaa man lahu l amru yaa man laa sharika lahu mallik wa atliq wa wassi fiika ya Allah. Wassi wa atliq wa mallik fiika ya Allah. Anta arrahimu alladi arju bi rahmatihi an laa ulaqiya durran minka ya Allah. Yàlla yaay ki nga xam ne yaay aji yërmande yi nga xam ne maanaam xoolal suñ Tuubaa jël lépp luy moomeel jox ko suñ borom bi azza wa jalla na ko yaa ko moom, muy asamaan muy suuf muy lépp. Mujj daal ne huwa alladi lam ara xayrahu wala araahu fi cheyin hada wa nawala. Yow nga ñëw yooyu Sëriñ Tuubaa wax ne Yàllaa ko moom, nga ñëw moomale ko. Loolu ak réer la, la shakka ne ak réer la. Léegi nañ àggale.
Borom Tuubaa Yàlla la, nañ ko sellal. Loo gis mu am xamal ne moo ko tàllal. Borom Tuubaa Yàlla la, nañ ko sellal. Loo gis mu am xamal ne moo ko tàllal. Waxtaane daam day yokk ay Borom Tuubaa.
Maanaam am na fi mu waxee ni Borom Tuubaa ci jëmmam moo bind doomi aadama, maanaam moo bind nit. Xoolal yi tuuma. Léegi moom fii daa wax ne suñ borom moo, maanaam suñ Borom Tuubaa moo bind doomi aadama pare nekk Yàlla mi defi déglu.
Mbindee fi maliku rahmaani wal ilahul xaaliqul quraani wal ahadiisu Sayyidil maamuni.
Dèjà moom fii nee maanaam Borom Tuubaa moom mooy arrahman, ñaareel bi it moo bind doomi aadama te it moo bind suuf. Maanaam xoolal xeetu réeraange yi mu boole fii. Laa ilaha illa Allah. Foofu it Cheikh Moustapha kaay ma laaj la fii: yaa mubdi al xalq yaa man laa tuwajjihu lii maa laa uhib raditu anka ya Allah. Loolu moom ni muy demee noo koy lijjante? Maanaam ka bind doomi aadama, bind nit, créé ko, mooy suñu borom azza wa jalla. Suñu Tuubaa nee na kooku suñu borom képp la, moom rek moom la, moom moo ko moom, melokaan moom moo ko moom. Maanaam dama laa bëgg jël sa wax ji, laa bëgg jël dóor ko ci waxi Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu, ngir sa wax ji sa sànni jàll ca àll ba, ngir nga xam ne yow nekk ko ci dara. Demal nga jàngi, dem leen ngeen jàngi, wala ñun ñëpp, man ak yéen ñëpp dañoo war dem jàngi. Toll ci jàng, war a jàng pas-pas. Yow feragoo iji ci buntu xam-xam, wëlbatiku di wootew fanaa goo xam ne boole di teg ca njombe yoo xam ne kenn mënu ko misaal. Léegi moom moo bind doomi aadama, Sëriñ Tuubaa nee na yaa déet, moom bind ko, Yàlla ko bind. Yaa mubdi al xalq yaa man laa tuwajjihu li. Moo tax am na bay bu daw yaram bi wax foofu: anta al mudillu alladi zallat li izzatihi al insu wal jinnu wa shaytaanu yallah. Loolu si bi la dara gën a koo doy waar. Ñaareel bi nga ni moom mooy arrahmaani, moom Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu. Déglu lan la la wax: waajahtuka al yawma yaa rahmaanu murtajiyan fawzi bima shi'ta fi dunyaaka yallahu anta arrahimu alladi arju bi rahmatihi. Maanaam yow yi nga boole fi beneen bi nga ni Sëriñ Tuubaa moom moo bind Alxuraan. Maanaam loolu rek fi ne nii, wallahi alazim, boo jàngoon faydul baab téere Sëriñ Tuubaa yi, boo ko jàngoon rek doo ko wax. Maanaam boo góorgóorlu woon ba téere Sëriñ Tuubaa yi nga fexe ci jàng dara, lu mu gàtt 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 nga jàng ci dara, doo ko wax.
Comme yaa wax ne Borom Tuubaa nee na moom moo bind moo bind alxuraan.
Lépp lu am, lépp lu am Borom Tuubaa.
Léegi kaa ñu dem ci Faydul Ghani, wax ne Sëriñ Tuubaa nee na alxuraan day wa anna qur'aana alladi yudri alxuyub kalaamu haadin qad yuzaxzixu aluyub laysa bi maxluqin wa laysa bi sifa xalqin wa jaadaliya bil muttasifa. Sëriñ Tuubaa nee na alxuraan du mbindeef, du mbindeef bañ koy bind. Li nga wax mooy dëgg wala wax Sëriñ Tuubaa ji? Nasalullahu salaamata wal aafiya. Maanaam Tasawudu Shubbaan rek, téere yi njëkk yi, maanaam yi Sëriñ Tuubaa taalif ci buntu pas-pas, boo demoon jàngi ko te bàyyi TikTok bii, def sa temps ci loola, yu bëri dañ ci mucc. Waaye ak réer gu ànd ak Pastef, Yàlla ci Yàlla musal, wala boog ak réer gu ànd ak ëppal. Sëriñ Tuubaa nee na alxuraan du mbindeef, maanaam alxuraan kenn bind ko, nekkul melokaanu mbindeef yi, nekkul melokaanu mbindeef. Kon la moo tax nga naan moom moo bind alxuraan? Yemoo ci loolu, waaye nga ne moo bind xadis, moom moo ko bind. Ah, moom moo bind xadis bare, xadis mujj nekk yoonu mi jaar di gindikoo jëm ci Borom azza wa jalla. Sëriñ Tuubaa moo ko wax: ila Allahi bilqurani wa sunnati allati hadatni saraftu lkulla walqalbu xaashiu. Loolu Sëriñ Tuubaa moo ko wax. Bayit boobu mi ngi ci waqaani xafidun qaahirun jalla maaniu. Ila Allahi bilqurani wa sunnati allati hadatni, nee na sunnaa ma gindi. Waaw, nan lay bindee benn mbir boo xam ne mbir moo koy gindi? Benn yow yaa am problème wala wax ji ma am problème? Te xaaj te yaag Sëriñ Tuubaa xanaa seen wax duñ ko gam-gamal, wal iyaazu billahi azza wa jalla. Maanaam yow vidéo bi liñ ci def ci ay njombe kenn mënu koo misaal. Maanaam boo demoon rek ci xasidaam gi tudd yaa jumlatan, nga xam ne bu àggee foofu, xoolal ni Sëriñ Tuubaa mel ci ñi nga xam ne dañuy jël, dañuy wutal suñu borom nend. Tabban li qawmin thallathu bi dalalihim man lam yakun waladun lahu aw walidu, uffin li qawmin ashraku wa dhukuruhum gulfun wa kullun jubbaun wa kaabidu, akrim bi rabbin lam yuwaaxidhum bima kasabu huna wa huwa saburu lmaajiru, nicma alladi yaxsha alilaha muwaxidan wa yaruumu ma yarda wa bisa aljaahid. Loolu de wax Sëriñ Tuubaa moom. Am na foo xam ne sax dañu man maanaam ab bokk kuy jël suñu borom di ko wutal nend, du kooku du ma maslaa ak moom, awma looy maslaa ak moom. Boo demee ci xasidaam gi tudd Mimiya, Mimiya googu nga xam ne xoolal li mu ci wax suñu borom: ala innani usni ala xayri mun'imi wala ashtaki lil xalqi min faqri an'umi, faman dannani fi gurbati daata dallulin ila gayri mugnin waasiin fa huwa qad ami. Nee na man ku jàpp ne dama maanaam damay toroxlu keneen ku dul suñu borom bi azza wa jal, da nga gumba. Kon moom suñu borom lay toroxlu. Nan lay nekkee Yàlla comme ni nga ko waxee melokaan yi nga pare di toroxlu suñu borom? Shakawtu lahu ashtaki du'fi wa faqri wa gurbati wa arju ruju'i aajilan gayra mun'im wala xayra mun'im. Shakawtu lahu ajzi fa ashka wa kaana li bima faaqa dhanni fa huwa akram mukrim. Xoolal lii, maam, xeetu tawxiid gu mel nii. Maanaam yow da ngaa tooñ, wallahi alazim da ngaa tooñ. Yow maa ngi lay dénk nag nga tuub, dellu ci suñu borom mi azza wa jalla, yeesalaat sa ngëm, te it jéggalu gi na nga ci boole jéggalu waale Sëriñ Tuubaa rek. Yaa tooñ nga ko tooñ gu rëy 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 rëy, wallahi tooñ nga ko tooñ gu rëy rëy rëy, te da nga ko layoog moom ëllëg yowmal xiyaam. Lii ngay wax nii, bu fekkee da nga iddiaa ci ne moo la ko wax loo, wala da nit da cay jaar xeeb sëñ bi ngir yow, bu yowmal xiyaam yi di nga ko layoog moom. Waaw, ndax maanaam fekk Sëriñ Tuubaa jaar penku, yow nga jël la jaar sowwu, maanaam Sëriñ Tuubaa jaar na le, nga jaar na le, pare di ko woote woo, te lépp ak réer a ko waral, ak war a jàng xam-xam, war a continuer. Maanaam Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu taalifal la ay téere ngir nga am tawxiid, téere yi pas-pas yii, heure yi nga def fii yépp ci ay njuumte, ci ay njombe yi nga wax, Sëriñ Tuubaa rek la woon na ko pare ci boo jàngoon, boo ko joxoon xaqam, boo doon ci Tasawudu Shubaan rek daanaka lépp leer, wala nga dellu ci yeneen téere mi ku mel nii. Suba yëf yi ëpp na de. Mosoon naa wax ne rajaau jannatin bila taaati bi sunnati lmaaxi gururun yati.
Léegi nag bilaa saa'ati boobu jàpp ne ay junj rek la, déedéet, pas-pas da caa jiitu. Kon maa ngi lay dénk nga dellu ginnaaw ci yii ngay wax nii, te mu nekk ay wax yu rëy, te Sëriñ Tuubaa waxloo la ko nag. Loolu moom na leer, Sëriñ Tuubaa waxloo la ko. Barakallahu fiikum wa ahsana ilaykum.